Alhamdulilah, macha Allah. Waaw, lii de moom jaan la, jaan la. Gis ngeen ko nii, ci buntu néeg bi la ko Ousmane fekk nii. Léegi Ousmane, da ngay jàll ne ci biir, laal ko tuuti ma xool. Waaw, gis ngeen ko, laal ci gannaaw gi fi ma xool. Waaw, léegi nag façon jaan yi moom, mais liñ ci xaw a jaaxal nag mooy jaan bi dafa yéeg, maanaam fii lañ ko fekk, fii ci buntu néeg bi juste quoi, fii ci kaw. Waaw, ci buntu néeg bi fii. Loolu daal mooy li nga xam ne moo ciy ñuul nag. Waaw, loolu la incha Allah, parce que bu doon nit suuf lañ ko fekkoon nii sax ñu mën a gis ni kii daal, waaye nag jaan la de. Gis ngeen ko nii bu baax. Waaw, loolu la incha Allah. Seydina Ousmane mooy bi muy dugg ci néeg bi la ko gis. Loolu la incha Allah. Léegi gis nga ko, mu daal koy rey comme nii. Jaan nag moom arme seytaane dëgg la, seytaane moom da ciy jaar. Loolu la incha Allah. Mais fii aussi àll bi am na façon jaan yu demee nii, loolu aussi mu ngi ci. Loolu la incha Allah. Mais xam naa dañ ko doon jàllale rek. Ah waaw, jaan la, ci buntu néeg bi la ko reyee. Loolu la incha Allah. Loolu da ngay dagg bopp bi nag, Ousmane. Loolu la incha.